Imaam yi nekk ci tundu Saafeen, tàmbale ko ci man, des na leen laaj yowmal qiyaam lan ngeen waxoon ci jamono bi politique bi tolloo ci nit ñi di saagante, jamono bi politique bi tolloo nit ñi di waxante lu ñaaw. Mbaa imaam yi waxoon ngeen ci? Looloo tax ñu ne ngeen baal ñu ñu taxaw ci tomb bi tuuti, mooy ne julli feex ñun ay jullit lañ di julli ca jàkk ya, politique waruñoo boole, déedéet. Ndax li ñu liyee bokkoo bi ñu bokkoo moo gën a rëy politique, bokkoo bi ñu bokkoo moo gën a rëy xaalis. Te xam ngeen ne xaccoo bi yépp la nit ñi di diir mooy am-am, maanaam bariwaan na lu ñuy xëccoo ci gox bi, xëccoowuñu parce que man damay defar gox bi, waaye jàpp naa ne su ma nekkee maire gox bi dafa am ay li fi génni, dafa am loo xam ne mi ngi fi ci alal. Bés bu ma faloo samay affaire mën a baax, bés bu ma faloo affaire yi samay mbokk yi mën a baax. Loolu nag ëpp naa def, ndax damay faral di wax ne koo gis muy campagne bay joxe xaalis du liggéey kese moo ko tax a jóg, déedéet. Yaa axi, bu fekkee liggéeyal gox bi, commune u Diass moo la yitteel, liggéeyal ko rek, jarul leen na li, déedéet, jarul neexalu. Waxal ak nit ñi, buñ la wooloo ñu fal la, buñ la wooloowul nga gam ne yow Yàlla moo dogalul pour nga nekk maire, mu jeex tak, jarul saaga, jarul xuloo, déedéet, parce que liggéey moo leen war a tax a jóg. Kon ñi ngi leen di woo, tàmbale ko ci monsieur le maire. Li tax ma taxaw fii, xam naa ñu bari peut-être mbir mi dana leen jaaxal, mais tey jii rek dama dégg ci réseaux sociaux yi ay saagante, ngeen baal ma ci kàddu bi, ay wax yu ñaaw yu bàyyikoo ci ñoom. Loolu ëpp naa def, ndax ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Waxuma la mbokk bokk bi ñu bokk deret, mais ay mbokk jullit lañ. Monsieur le maire bu ñëwoon ci jumaa ji tey jii, Mamadou Ndione ñëw ci jumaa ji, Jibi Siis ñëw ci jumaa ji, Xaali May Daali ñëw ci jumaa ji, ak keneen ki hein Ismaïla ñëw ci jumaa ji, ñoom ñëpp bu ñu tolloo woon tey jii ne dañoo war a jullee ci jumaa ji, defe naa ne monsieur le maire Cheikh Diouf du taxaw fële, Xaali taxaw fii, déedéet. Bu ñu bokkee sàppe noonu la ñu taxawee, déedéet. Dañuy taxaw sasante seeni tànk, am déet. Dañuy sasante seeni bëgg, am déet. Bu imaam rukoowee dañuy rukoo, am déet. Bu imaam sujootee dañuy sujoot. Loolu lu muy symboliser mooy lan? Mooy ne ñoom ay mbokk lañ, parce que ñoo bokk li ñuy def nii. Ñaanuñu ko Yàlla. Balaa nga xam ne ay mbokk lañ, kenn génnoon àdduna foofu tey ji tooglu, wala kenn génnoon àdduna fii ci commune u Diass, ndax kenn ci ñoom dana ñàkk dem ci dëj bi? Déedéet, ñëppay dem. Bu ñu déggoon Oustaz Souleymane Pouye daa génn àdduna tey, waaw, damay joxe misaal sama bopp, parce que xëy na boo waxee tuddee kenn ci ñoom joxe loolu, misaal boobu du porté, maanaam day mel ni da nga ko yéene. Moo tax ma joxe misaal sama bopp. Bu Oustaz Souleymane Pouye bu ñu déggoon dafa génn àdduna tey, kan mooy des ci ñoom? Ñëppay ñëw, ñëppay saafuwante ci dëj bi, ñëppay ñaanalante. Loolu li muy signifié mooy lan? Mooy ne ay bokk lañ. Kon nag bokk googu ak bokk bi ñu bokk lislaam boobu la ñu war a jiital ci politique bi. Politique xaccoo la pour lan? Jiite. Pour lan? Defar. Bu demee ba nga xam ne nag nekkatul joxe ay idée, nekkatul joxe ay programme, xanaa saagawante la, dañ ko war a bàyyi, parce que tooñ lay mujjee nekk. Te nit ki boo ko tooñee, boo waxee lu ñaaw jëmee sa mbokkum julit, yawmal xiyaam bu la ko baalul, day jël say tuyaaba ba mu jeex. Say tuyaaba su jeexee, ñu jël ci bàkkaaram yenn la ko sànni la ci biir sawara. Ndax jullit bëgg na loolu? Kenn bëggu ko. Te nag xam ngeen ne politique gu Sénégal, politique gu gox bii nii di Diass, waxante lu ñaaw kese la. Kon ñu ngi leen di woo, tàmbale ko ci ki Yàlla teg ci bopp mairie bi jamono jii nii, ak mbooleem politiciens yi nekk ci goxu Diass, si turu imaam yi, si turu nitu diine yi. Ñun de ñu ngi leen di woo, yëgal leen ne lii ngeen di xaccoo nii, bu leen jaralee ngeen defante yenn yi, lii de dafay jeex. Te su jeexee da ngeen fiy desaat war a dundaat. Ku nekk ci yéen nag war naa rus ëllëg ak jàmm mbir mi jeex mu dajeeg moroomam sagg. Te li koy waral mooy nga wax wax joo xamee ne mënatoo ko rectifier. Te jumtuwaay yi dañoo grave. Bés boo xasee joxe image Mbaa nga wax ci sa moroom, wax jooju jàll na, dem na ba Amérique. Wax jooju pour nga rectifier ko wala nga effacer ko dana jafe. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ñu yëg ne ay jullit lañ ci tomb bi ñu toll, yëg ne ñoom dañuy julli, te julli nag dafa war a boole ay jullit, waaye waru leen a teqale. Mbokk yi, julli moo ñuy jural tadaamun. Gannaaw bi mu ñu juralee mbokkoo, moo ñu war a jural dimbalante suñu diggante, suñu biir. Gis ngeen keroog mbokk mi amoon soxla ci ñun, ñu waxoon ko fii, ki nga xam ne dafa war a opérer ay botam, wane na ne jàkk ji mi ngi jouer rôle am. Lan moo tax? Parce que mbokk jullit ñi seeni problème dañ ko war a régler ci jàkk ji. Jàkk nekkul julli rek ñibbi de, déedéet. Jàkkay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca Madina moo nekkoon Assemblée nationale, fa lañ daan defee réunion. Problème bu mas a am fa lañ ko daan traité. Jullit su amoon problème foofu lay ñëw tamit. Kon bokk na ci rôlu julli bi muy def ci société bi mooy dafay jàmbat suñu diggante, mën a dimbalante ak mën a bokkoo. Xam naa occasion la pour ñu wax leen ni am na mbokk moo xam ne participé na ci loolu 100 000 francs ci botu ndaw si. Yàlla na Yàlla fay ko yiw, Yàlla na Yàlla gën a màggalal alalam. Li tax ñu wax ko, la Yonent Yàlla Muhammad defoon rek moom lañ bëgg a def pour ñaax ñeneen ñi. Waxuñu ko pour tagg ko, déedéet, ndax li mu def noonu boppam la ko defal. Lu ngeen joxe ci yoonu Yàlla, ki ko jël moomu ko, yow yaa ko moom. Maanaam li nga joxe sa alal, yow loolu yaa ko moom, ki nga ko jox moom moomu ko. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa azama ajra. Lu ngeen jiital rek di ngeen ko fekk ci Yàlla. Kon bokk na ci li julli di jëriñ mooy solidarité ak dimbalante. Vraiment jàkk ji joué na rôle boobu, joué na rôle boobu. Kon ñi ngi ñaax mbokk yi. Nabilaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am ñu ñëwoon ci jàkk ji, nekk ñu ñàkk, sol yére yu ràpp, ñuy sàkku ndimbal. Nabilaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne leen: "Kan mooy dimbali ñii?" Am ñu dem ci seen kër yi di génnee saaku ceeb, saaku tàndarma, ñi génne dàll andi, ñi génne ay yére, ñi génne matelas. Abubakarin dem këram. Ba mu demee dafa buub lépp, lépp lu mu amoon la buub, cin yeeg matelas yeeg yépp, mu andi ko juur ko ci kanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: "Yaa Rasulallah, lii laa andil ñii." Mu ne ko: "Abubakar, lan nga bàyyi kër ga? Yow daa mel ni bàyyi woo fa dara de." Mu ne: "Bàyyi naa fa dara kañ." Mu ne ko: Loo fa bàyyi?" Mu ne: "Bàyyee naa leen ak Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Ndaw lu jar a bàyyee nit. Nit ki boo ko bàyyee ak Yàlla, wallahi defal nga ko lépp. Ndax borom bi buy fay ni mu toll noonu lay fayee. Kon nit ki bu la defalee lu baax nga ne ko bàyyee naa la ak Yàlla, wallahi bàyyee nga ko ku jar a bàyyee. Ndax borom bi nee na: "Maa indakum yanfad wa maa indallahi baaq." Li ngeen yor day jeex, te li Yàlla yor du jeex. Mbokk yi, kon loolu julli da koy def, mooy am solidarité suñu biir, di régler suñuy problème ci jàkk ji. Waaye problème bu jullit mën a am, bu ko àndee ci jàkk ji, am ñoo xam ne dañuy taxaw régler ko. Loolu ci njëriñu julli la bokk ci société bi. Mbokk yi, kon Yàlla na Yàlla booleñ ci ñi nga xam ne ay jullikat lañ. Yàlla na Yàlla booleñ ci ñi nga xamante ne bu ñuy julli, julli day def dara ci ñoom. Ndax booy julli tamit, julli bi deful dara ci yow, war ngaa xoolaat sa bopp. Ndax inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Julli daa war a jaar sa digganteeg def lu bon. Bokk na ci def lu bon nag di génne kàddu gu ñaaw jëme ko sa mbokk jullit. Kon ñooñu nga xam ne ñoom lañu doon wax sànq, julli daa war a jaar seen digganteeg génne kàddu ñaaw jëme ko ci seen mbokk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ñu bokk ci jullikat yi nga xam ne dañuy toroxlul Yàlla seen julli, ñu bokk ci jullikat yi nga xam ne Yàlla da leen di nangul seen julli, fay leen jannatul firdaws. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu, defal leen ko. Mbokk yi, nañ julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa habibika wa rasulika Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin, innaka hamidun majid.
Alhamdulillahi wa kafa wa salawatullahi.